Yaa ak Ada Fass, luy seen problème?
Non, Ada sama frère la, amuñu benn problème.
Comme mbëri na da ngay toog ak ñoom ñee nekk soo xoolee ba si am na lu ñu sekk ñoom ñaar.
Non, sequñu dara. Maa ngi moom musul wax ma wax bàkki Yàlla, parce que xam nga am na kersa, nitu kersa la. Man moom ku nekk sa jikko laa lay wax. Musuñu seq dara lu ñaaw. Amee combat su ko waaw su jàppul day ñëw jàppale ma, man tamit su ma amee combat su ma jàppale ma ñëw jàppale ko, parce que affaire écurie la, parce que drapeau ñoo bokk couleur bu ñuy xeex. Waaw, mais comme li nga wax nag, waaw, ku nekk ku am nag sa kër bàyyi nga yóbbu, parce que moom dafa taxawal Fass, man ma taxawal Medina. Am na loo xamante tamit, waaw, loolu du mën a ñàkk. Waxi supporter tamit mbër dina koy dégg payen saa yi tamit ñaaw njottu, mais ku nekk sa xel. Xam nga ñun moom ay taalibe lañu, ay Baay Faal lañu. Ñun moom lu ñëw dañu xam ne Yàlla la. Am na loo xamante ne nag xam nga moo tax man si lu ma nekk rek nay rafet. Waaw, à chaque fois luy ñaaw moom du jógee si man. Man lépp lépp man damay rafetal di baaxal. Xam nga lii salteeg luy yàq ak ma tegee ko ne du ma fa sax jaar. Man moom ku ma gis xam ne man si koom-koom laay dox, xam nga, ak mbégte mooy loolu noonu. Mais du question di xëccoo kii moo war a def li ku fa Yàlla teg rek ñu xam ne Yàlla la fa teg. Mais nag xam nga nit day sabablu. Ñun ñëpp nag mbër bu ndaw boo gis soo xoolee soo xaree xolam, waaw, champion moo fay nekk, roi des arènes. Waaw, am na loo xamante ne nag mooy loolu noonu. Waaw, nay rafet rek. Man moom ba Fass bi ma jëm nii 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 sax, xam nga ñoom ñëpp dem naa fa ñu accueillir ma, ñoom Serigne Ndiaye de ñoom ñëpp, xam nga ñu bokk entraînement ensemble ñun ñëpp. Waaw, ñu doon ay Baye Fall daal, ay taalibe, ñu accueillir ma nu mu fa waxee mooy loolu noonu. Par exemple su ma guddee sax Serigne Ndiaye day gaare fi oto neewam ba ñu dem entraînement. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax, di ko nuyu au passage. Waaw, Ada moom sama rakk la, sama frère la. Wax dëgg Yàlla, xam nga comme li ma la waxoon rek, entraînement sax du sigi xool nit. Waaw, daanaka am na loo xamante ne nag mooy loolu noonu, parce que sama génn écurie Fass Benno ñu bëri daf leen ump, parce que xam nga nit ñi moom, nit moom nit rek la, xelam lay yor di juger di version bu nekk mu xool ko, parce que mën na ne maag Ada dañoo am problème, maag Ada amuñu problème. Maag Ada daanaka ñoo bokk duggandoo si làmb. Maag moom ba Fass Benno di Fass Benno, maag moo fa nekkoon di toog cumukaay gars yi ku fay bëre mbapat ñu toogal la cumukaay di root gars yi siwo yu ñuy naan, xam nga ba gis ba adapté wu nag ci groupe bi nag ba tey Yàlla teg ñu fa maag moom. Waaw, ñi ñu fa nekkoon yëpp Yàlla def na ñii bàyyi na, ñii amatuñ jot, ñii tukki nañu. Xam nga ñooñu maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maag Ada la fa Yàlla tegoon. Kon nag am na loo xamante tamit nag soo nekkee ci écurie gisatoo sa bopp tamit, xam nga doo écurie bi doo am jàppale, xam nga doo am contact bu doy, mooy loolu noonu. Tey ñaari mbërëy ñëw, ñetti mbërëy ñëw te su ko préparé combat loolu du la arrangé. Am loo xamante ni nag mooy loolu noonu.